Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégte contentement la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doree kàddu yi nga xamante ne ancien procureur na koy yëkkati ci ab interview boo xamante ne rek doon na ko sekk ak suñu natangoy RTS ci lu ñeel réforme yu OFNAC, ginnaaw annonce bi nga xamante ne rek moom la ci élimaanu jawriñ bu njëkk bi def nag di Ousmane Sonko. Ne na nag déclaration yi nga xamante ne daal def na ko, bu fekkoon mooy Ousmane Sonko du bàyyi mukk rek kii di Serigne Bassirou Gueye nag muy jéem a dem yeggale lii di ab mandaam. Bu ñu sukkandikoo ci moom, ne depuis ba mu occupé boobule poste ba nekk ni rek amul benn procédure boo xamante ne engagé na ko nag ngir xool rek daan yi nga xamante ne rek mën na koo daan responsabilité yi nekkoon ci nguur gi nga xamante ne rek dañ doon sax saxe alalu askan wi, mu daal di cay yóbbu yokk nag luubal bi nga xamante ne daal nañu koy def ak njuuj njaaj bu doy waar bi nga xamante ne rek ñoom ñooñu nag doon nañ ko def. Tey jii benn moyen légal kese lañ amoon ngir mën leen a topp ci naka noonu nag ne na daal bu ñu bàyyee rek kii di Serigne Bassirou Gueye ci bopp OFNAC, ndax kii di Macky Sall moom ci jëme boppam dafa daal di tëj lépp nag mu ñeel système judiciaire bi laata rek muy jógee ko fii, ndaxte xam na ne mbir mi nag avantage am la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy daal di wax rek ci Samba Ka, ñu gën koo xam ci turu alias Rang muy gaaw. Jamono ji daal nañu koy teg loxo foofa ca commissariat bu Linguère. Li ko waral nag du lenn rek du kàddu yi nga xamante ne rek daal di woon na koy yëkkati jagleel ko élimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko ci compte TikTok am. Moom nag daal dinay dëggal ne depuis bu mu génnee ca kaso ga ba nekk ba nekk ni rek amatul benn visibilité. Looloo tax nag mu daal di bëggaat buzz bi, moo tax mu saaga rek élimaanu jëwriñ bu njëkk bi, waaye nag ma ngi cay daal di rek jéggalu. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci fonds force Covid 19. Ex-DAGE mu ministre de développement industriel ak ñetti agent nag jamono ji daal di woon nañ leen yóbbu foofu ca division d'investigation criminelle di DIC. Ki fi nekkoon ancien DAGE bu ministère développement industriel des petites entreprises wala des petites industries di Ndeye Aminata Loum daat nañ koy yóbbu nag niki dee moom mu ànd ak ñetti nit yoo xamante ne rek déglu nañ leen ci kanamu fi nga xamante ne rek moom mooy enquêteurs yi, ku ci mel ne Mouhamed Bamba Amar nekk aide comptable, Omar Ngala Faye nekk comptable ak Pierre Malika Ndong mi nga xamante ne agent administratif la. Ci naka noonu nag dinañ daal ci diirub coronavirus bi wala Covid 19 bi nag, ñoom ñooñu dañoo bénéficié woon ab ndimbal boo xamante ne toll woon na ci 2 milliards 500 millions de francs CFA yoo xamante ne rek bu ñu xoolee ba ca biir 6 millions 250 mille lañ wax ne nag masque lañ ko daal di jëndee, maanaam daal masque lañ ko jëndee woon. Ci naka noonu nag mu nekk koppar yoo xamante ne rek jotoon nañu ko déposé nag ci ab dépôt bu ñu dippee fonds d'appui à la promotion des petites moyennes entreprises di numéro 422 048. Ginnaaw nag bi ñu ubbee rek boobulee mbir ci localisation bi nga xamante ne daat nañu koy def depuis ci bitim réew ak xalaatu recherche yi nga xamante ne rek Moustapha Diop daat na koy def, waaye nag du Moustapha Diop bi nga xamante ne moo fi nekkoon ancien ministre. Moom nag dafa daal di gis na rek nañu gestionnaire boobule compte ak dépôt bi nga xamante ne rek jotoon nañu ko def niki du janvier 2018, te ministre en charge développement daal di koy weel ci audition nag foofu ca division investigation criminelle. Mel na rek kii di Aminata Loum dafa pare rek pour ignorer laaj ak tontu yi nga xamante ne rek ñu ngi ko koy laaj ci boobulee mbir. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy daal di wax rek ci compagnie énergétique britannique bi nga xamante ne daat nay wéyal étape bu ama am solo nag niki 17 ci weeru avril, ginnaaw chargement yi nga xamante ne rek doon na ko def mu ñeel premier cargaison bu gaz bi nga xamante ne rek daat nañu koy identifier ci projet Greater bi nga xamante ne rek ma nga nekk ci diggante frontière Mauritanie ak Sénégal. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne daat nañu koy am nag, méga projet bi ñu dippee offshore jamono ji nag daal dinay dugg rek phase bu njëkk ci exportation concrétise bi nga xamante ne rek daat na koy def ci wàllum gaz, ginnaaw ay at yi nga xamante ne rek ñu ngi liggéey ci wàllum coopération bilatérale. Cargaison bu njëkk nag daat nañu koy transféré, mu daal di am succès lool, jaarale ko nag ci bateau yi ñu dippee floating liquefied natural gas. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daat nañuy génnee gaz bi nag, mu nekk stock bu ñu def laata rek ñu koy jox bateau yi ngir ñu mën ko yóbbu rek ci marché mondiaux yi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, dañu daal di desandi rek ci kàddu yi nga xamante ne rek kii di Dame Mbodj Daal dina koy yëkkati moom Dame Mbodj ne nag duñu jot benn conseil boo xamante ne rek dafay jóge ko ci ñi fi nekkoon nag di liggéeyal France Afrique wala ñi fi nekkoon nag jaaruñu ci seen tànk bàyyi, waaye nag di def lu leen saf, ndaxte ñoom seen àdduna yëpp dañ ko naal di liggéeyal France Afrique. Ci naka noonu nag ne na lii di reddition des comptes nag gisuñu kenn ku leen koy teree continuer ci réew bi di Sénégal, ndax jot na askanu Sénégal daal di xam ne nag suñu koppar yi nga xamante ne ñun ñëpp ko bokk nag ñi ko doon sax-saxee nag ñu daal di leen topp. Ci naka noonu nag la mu daal di xam ne rek mooy topp yi nga xamante ne daal ñu ngi leen koy topp nag duñu ko bàyyi tey, duñu ko bàyyi ëllëg, di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Dame Mbodj daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di desandi ci kàddu yi nga xamante ne Pape Malick Ndour daal dina koy yëkkati. Moom nag la mu daal di gis rek mooy dénoncé bi ñuy dénoncé Macky Sall di ko jaxaseeg FMI nag nekk na mbir moo xamante ne rek lépp politique moom moo ko daal di lal. Kàddu yu nu mel nag mi ngi ko daal di yëkkati ci ab conférence de presse bi nga xamante ne rek organisé woon na ko jaarale ko ci Alliance pour la République di APR. Kii di Pape Malick Ndour daal na yëkkati kàddoom wax xalaatam bu baax ci loi bi nga xamante ne rek Guy Marius Sagna fas yéene na ko déposé ngir nag tuumaal kii di président bi fi nekkoon Macky Sall haute trahison. Dafa daal di gis na daal yëf yi lu ñu nas seen biir la, ay pexe yoo xamante ne rek ñoom ñooñu ñoom ñoo ko daal di waxante ci seen biir, waaye nag lépp li ko waral du lenn rek lu dul yàq réputation Macky Sall. Ba tey rek moom Pape Malick Ndour ne na nag parti Pastef ci jëmmi boppam rek du tàyyi du sonn mukk ci yëkkati ay kaddu yoo xamante ne rek ak ay accusation di ko teg nag ci Alliance pour la République ak fi nekkoon ancien président de la République. Li mu bëgg daal mooy yàq image am fépp, rawatina nag ci àdduna wërngal këpp. Moom nag ne na daal ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci donkaasi gi jamono ji dañoo daal di soxoree rek kii di Macky Sall. Loolu waral nag ñu daal di def ab saisine bu Fonds monétaire international. Ne na nag alliance moom ne na nag Alliance pour la République di APR daal nay préciser indi ay leeral ay kene nag li nga xamante ne daal moom la ñu daal di wax daal jëmale ko ci Macky Sall, nettalil ko nag lii di FMI nekk na ay kaddu yoo xamante ne rek lépp ay nar la, du samay kaddu, kii di Pape Malick Ndour moom moo ko daal di xamle. La mu daal di gis na rek moo di ñoom ñooñu pare nañ pour toog ak waa FMI waxtaan ak ñoom, waaye nag mu nekk mbir moo xamante ne rek xëy na du arrangé benn yoon Sénégal, waaye nag ñoom ñooñu pare nañ pour wax ne rek lépp lu ñu teg ci kaw deru Macky Sall nag dara du ca dëgg, di kaddu kii di Pape Malick Ndour. Waaye nag ne na daal xel mën na dal bu baax ndaxte ni ki 28 ci weeru mars nag ñoom ñooñu daal nañuy jot ab réception bi wane ne nag bëgg nañoo toog ak ñoom waxtaan. Des na nag ñu daal di fixé date bi ak heure bi, di kàddu kii di Pape Malick Ndour. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañ koy daal di jeexale ak fond Covid 19 ba nekk ni rek accusation yi nga xamante ne rek daal nañu koy teg nag ci kaw kii di Macky Sall. Moom Mamadou Ibra Kane daal na ci def ab jàngat bu yaatoo yaatu ci mbir mi nga xamante ne rek jamono ji moo nekk actualité lëmbee réew bi di Sénégal, nekk scandale yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci wàllum njuuj njaaj gi nga xamante ne rek def nañ ko ci fond Covid yi, sans ñu fàtte nag accusation yi nga xamante ne rek moom la ñu toppee Macky Sall mu nekk haute trahison gi nga xamante ne rek kii di Guy Marius Sagna nag dafa daal di sàkku rek ñu daal di proposé nag ab loi. Ci naka noonu nag moom journaliste opposant bi di Mamadou Ibra Kane nag daal di yëkkati kàddoom ne daal ma ngay rafetlu reddition des comptes bi nga xamante ne rek nguur gi ñu ngi koy weel. Moom mi nga xamante ne rek dafa daal di jege lool Amadou Ba daal di wax ne rek na justice def lii di liggéeyam, ndaxte nag jamono ji magistrature yi dañoo nekk ci pression ci réew bi di Sénégal, di ay kaddu yi nga xamante ne daal dina koy fësal. Moom Mamadou Ibra Kane nag la mu daal di wax moo di d'accord na bu baax ci reddition des comptes, rawatina nag alalu askan wi nga xamante ne dañ ko daal di saax saaxee ci diirub coronavirus bi ngir nag mën a feesal seen poche. Mu nekk mbir moo xamante ne rek tey jii ñoom noonu lañ ci jublu woon mooy rongañ baadoola yi ci sim cerey buur. Jot nag yoon daal di def liggéeyam ci wàll wi. Moom nag ginnaaw bu ñu ko laajaatee rek ci accusation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall, moom Mamadou Ibra Kane nag lam ca daal di xam ne rek moo di ne daal kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye na bàyyi xel bu baax, nekkul ne rek daf koy wax ni pour ironie wala wax ko pour wax, waaye nag jot na rek kenn ku ci nekk daal buñ la laajee sa xalaat ci wàll wi nag nga daal di koy def, rawatina nag bu jëmee ci wàllum yoon, ndaxte lii nag lépp pëtë la te lépp nag leçon histoire la, moo xam prison ba wala ñu mën a dem ca palais ba ak fu mu ci munti doon lekk, ñaar yooyu ku ne mën na fa dem. Waaye nag moom si jëmee boppam ne daal kaddu yi mu yëkkati waxul ko Wade, waxul ko Mandela, di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Mamadou Ibra Kane moom mi nga xamante ne opposant la daal dina koy xamle. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar.